Donc Kër Massar Info, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Bu nga ñu xoolee fii te nag, ñu ngi fii nga xamante moom mooy station Kër Massar bi, rond point bi, sortie bi ak autopont bi nga xamante moom la fii nguur gi def te ñu inauguré ko il y a juste quelques 4 jours. Te nag seen site internet ñëwoon fii defal leen li nga xamante moom mooy premier constat yi. Buñ fi ñëw nag, li ñu njëkk a seetlu mooy que ne nit ñi, macha Allah, waa population Kër Massar approprié nañ li nga xamante moom mooy cette réalisation là, di fi ñëw ak seen i njaboot, ñi fi ànd ak seen i njaboot, di fi ñëw di féexlu si, di waxtaan si. Bu ñu gisee loolu nag, dañuy daal di ñëw fii nii defal leen benn reportage bu ndaw, waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo fi nekk par rapport ak li nga xamante moom mooy entretien bi, parce que boo gisee ay nit fu ñu toog di ñëw di waxtaan rek, da ngay gisaale li nga xamante ne moom mooy ay ordure, ñi naan café des fois, wala naan ndox sànni, wala indi seen i boisson wala seen i sandwich lekk, mu am ay kayit ñu koy laxas di ko sànni si fii nga xamante moom mooy autopont bi. Donc ñu defal leen premier conseil rek. Ñu ngi ko gisee, nit ñi ñu ngi fii di ñëw fii di fi féexlu, di si waxtaan fii, di kaf, di ree, di def, di ñëw fii di si doxantu. Donc loolu yëpp boo gisee rek, mooy nit moom fu mu nekk rek ànd na ak li nga xamante ne moom mooy des déchets, des ordures yi nga xamante ne peut-être mën nañ ko séntu fii nii. Te bu ñu ñëwee aussi, constat bi njëkk a def mooy que ne gis ñu fi benn poubelle wala gis ñu fi benn bërëb bu nga xamante ne peut-être nit si bu utiliser li nga xamante ne moom la indaale, muy lekkam wala muy naanam aussi, muy kaasu café yeeg sachet ndox yi, amul fenn fi nga xamante ne daal dina ko fi def. Donc loolu aussi mu nekk li nga xamante ne c'est un message bi nga xamante ne peut-être ñu ngi koy lancer les autorités yi nga xamante ne ñoo fi nekk, mooy les deux maires de communes yi nga xamante ne ñoom ñoo sekk li nga xamante ne mooy autopont bi. Dans le cadre de l'intercommunalité, ñu xool li nga xamante moom mooy les entretien bi nga xamante ne war na si autopont bi, ñu ko si def ba tax nit ñi di fi mën a ñëw di continuer di ñëw fii di féexlu, di waxtaan si sans dans un environnement sain.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Kër Massar, di sant Macky Sall. Xam ne pont bi mu ñu defar, macha Allah, rafet na, parce que Sénégal ba mu daj, pont bu mel nii ñu ngi ko fi doog a am. Macha Allah, kontaan nañu waa Kër Massar, parce que lii day développé Kër Massar. Waaye nag su ma sañoon, constat bi ma njëkk a def mooy que mbalit yi, sachet yi ñuy naan, ñu def si ay poubelle pour ku naan ba pare mën ko faa def, parce que day yokk hygiène bi. Parce que boo demee ba am lu mel nii, war nga ku naan ba pare jël sa sachet, gàddu, dugal sa sac, boo jegee poubelle nga def ko si. Moo gën a moo moo mooy gën a yokk kaaraange, parce que mooy gën a civilisé tamit, pour ñu xam ne waa Kër Massar, li ñu def ni, li leen di defal ni, kontaan nañ si. Waaye foo tourné daj ay poubelle, ay mbalit, ay sachet. Te damay ñaaxaat population Kër Massar bi ñu bañ a def fii jaayukaay, parce que rafetul pour tamit nit ñi defaral ñu mel nii ba pare, kee jóge jël fee, jël sa banaana teg, kee jël sa caaf teg, kee jël sa musuwaar teg, parce que loolu tamit bu yàggee kenn dootul xamante ni muy nuru. Loolu daal lay ñaax population Kër Massar bi ñu gën see góorgóorlu, parce que suñu président daal ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal taxawaayam yàgg, ndax kontaan nañ si moom.
Waaw, déjà, bon, en fait pont bi moom, macha Allah, moom déjà nu ñu ko defaree moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla moom. Mais sinon moom, à part loolu moom, kii bi rek mooy entretien bi daal. Bon, la ñuy kii quoi, oui, parce que déjà ça se voit ni affaire bi, xam nga, nettoyage bi des na, tu vois. Et puis soo amoon ay poubelles yoo xam ne au moins nit ñi bu ñu ñëwee, bu ñu lekkee, nañ si mën sànni seen mbalit, affaire yooyu quoi. Loolu c'est kii quoi, parce que affaire yi soo gisee de toujours si man si xel yi la rek, xam nga, tu vois. Nit day lekk jékki-jékki, xam nga, bon, nu ngay doxee noonu nga koy sànnee quoi, xam nga. Te loolu moom du yoon quoi, xam nga. Déjà suñu bëggee suñu gox bi set moom, il faut aussi tamit autorité yi xaw ñu jàppale tuuti, tegal ñu fa ay poubelle ak yooyu, comme ça au moins nit su mënee su lekkee ba pare rek, au moins mën ko sànni foofu quoi. Waaw, man loolu laa gisoon quoi, vraiment.
Pont bi rafet na, macha Allah, ni ñu ko liggéeyee jaar na yoon, mais li des mooy ñu def fi ay poubelles yoo xam ne képp ku lekk naan ndox, au moins di nga am foo ko def, parce que ñu am entretien mooy ñu nettoyer, ñu koy nettoyer, parce que dañ ko def pont, du yemul si pont kese, parce que du pont boo xam ne bi oto day dem rek, parce que pont la boo xam ne dañu def banc public si biir, ay nit di fi daje. Kon nag bu ñu paree, war nañ def foo xam ne fi ay poubelles yoo xam ne bu nit ñi utiliser dara war ko fa mën sànni. Mais actuellement ni pont bi amagul, bi ñu ko bëgg léegi amagul une semaine, te commencé na am mbalit ci suuf. Donc kooku yéen gis ngeen ko, ci suuf commencé na am ay ndox yu ñu naan di ko sànni, ay sachet ndox, nit ñi di traversé di naan di sànni, mais amuñu fu ñu ko def. Loolu waa UCG ñoom ñoo ko war a njëkk a taxawu, wut ay poubelles yoo xam dañ fiy def, wala ay agent yoo xam ne ñoom ñoo yor nettoiement pont bi. Loolu moom war nañ ko am Kër Massar.
D'accord, mais côté sécurité, côté éclairage nag nga gisee pont bi?
Waaw, éclairage bi baax na, gis nañ éclairage bi doy na, mais am na partie des, mooy partie côté église bi, partie boobu xaw na lëndëm. Waaw, Mais éclairage bi ci suufu pont bi moom, éclairage bi baax na, mais boo ñaari axe yi nga xam ne mooy bi jógee Malika ñëw Kër Massar ak bi nga xam ne mooy jógee Kër Massar dem Malika, éclairage bi des na tuuti, surtout ci côté église bi, éclairage bi des na foofu.